Naa si yow.
Maa lay bëggee. Jërëjëf. Waaw, jërëjëf. E Modou Anta, kaay fii. Waaw, Modou Anta, kaay. Ah, day dagg. Waaw, jërëjëf. Mbokk yi, gis ngeen tey li nga xamante ne jot na xew ci làmb ji. Mu dox ci diggante Dame Junior ak ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor. Ñoom ñaar bëre nañu bëre bu am solo. Ceddo, nan nga gisee dugg si ñaari mbëri, waaye nan nga gisee seen bëre?
Non, ñaari mbër yi def nañ li leen war, bëre nañ ci njom ak ci fulla ak ci fayda. Mais promoteur bi nag moom laay wax. Booy bi doon dem, booy bi demoon fee. Booy bi waraloon coow li.
Waaw.
Dame Junior nag dina mere booy bi, mais promoteur bi moom na sant booy boobu. Moo jaay làmb ji de.
Ah, booy bu waral coow lu.
Wallaay, moo jaay làmb ji.
Ko yaa da xaw ma lan waay jàmmi waay.
Ay waay wu ne jàmmi waay la.
Waaw. Kaay.
Ay waay bu ne jàmmi waay la.
Waaw. Waaw.
Ay waay bu ne jàmmi waay la.
Waaw.
Mais nag Dame Junior ñu ngi koy masawu.
Waaw, ñëw.
Est-ce que xam nga ne Dame Junior tey, est-ce que xam nga ne Dame Junior tey sénégalais yëpp moom lañ faraloon.
Waaw.
Sénégalais dafa, voilà, dañoo am yërmande ci nit. Ñoom bëgguñu kii, mais Dame nag vraiment nag jàmbaar la. Mais ñaari ndam mënut a am. Dame am na ndam avant muy bëre. Dame am na ndam avant muy bëre. Parce que bàyyi googu ñu ko bàyyi. Pexe yooyu gars yi def ak ñaan googu ñu ñaan bañ bàyyi ko. Loolu rek ndam bu rëy.
Ndam la.
Wallaay. Mais nag di ko wax ne na takkaat jaaj yi. Waajaat ñëwaat, xam ne lambam jeexagul. Waaw.
Mbooloo mi muy déplacé di ko indi ci mbooloo jafe na mbër am ko. Nee naa ku dul moom géejawaay mënoo fa génne mbooloo mu mel.
Boo nee Balla Gaye daama ci topp. Ci mbooloo.
Waaw.
Barke Mouhamed, boo nee Balla Gaye daama ci topp. Ah, ku ma mere yaa xam ne, waaye dëgg rek laay wax.
Ñoom loolu mooy dëgg.
Ñoom ñëpp nag benn la lañ nag. Ñoom ñëpp laa yéene jàmm nag, benn lañ. Mais tey géejawaay neexul ah. Ñetti defet. Trois defet.
Kana kana daanu?
Mbaytin ak beneen booy bu nekk écurie ñoom Marle. Mara bi di ma wooree daf maa waxoon ne ma Siteu bu Ngor mooy daan, loolu la may doyee nii.
Xam naa loolu la lay doyee.
Muy sëñ Fallou Mara borom jàmm gën, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Mais vraiment daal lambu neex na quoi. Gars yi dañoo gis nga lambu yi di ñëw yëpp ay fees parce que nit ñi ñoo namm lambu. Waaw. Booy bi nee na Liss Ndiago seul, ma ne ko waaw.
Tàppal ñu def émission nga naan ñu Liss Ndiago
Moo ma jaaxal. Booy yi dañoo njaboot ndeysaan.
Boo ko waxoon Diop de seul wala la.
Mu ne ma da ngaa far wala dara.
Waaw.
Mais kontaan naa ci Doudou Sané de.
Mais dun bu faas, lan moo ko daan?
Dun moom vraiment tey dafa juum. Jokkel dafa loole fooram la, daf ci daan ay mbër. Jàpp ngemb da lay jaxabal. Loolu fooram la. Mais arbitre nag tey juum nañ.
Lu leen juumal?
Maanaam li ñu juumee mooy bu fekkoon Jokkel dafa daan, bu fekkoon du dun dafa daan Jokkel nag.
Waaw, loolu moom foofu.
Kon coow lay am.
Ci biir combat bi lañ dem rectifier seen i erreur vite fait.
Waaw.
Daw ñëw.
Waaw.
Fexe rectifier erreur boobu te loolu tamit règlement maye na ko.
Wallaay ndeysaan.
Mais dun tamit xale la, nu góorgóorlu.
Waaw.
Mun naa amaat lu ne ci
góorgóorlu. Waaw ndeysaan, combat bi combat baax la ci moom, mais da ko ñàkk. Mais nañ moytu di mbëreeg mbër yi nga xam ne dañuy tegale ay défaite, surtout nekk ay pas.
Waaw.
Wóorul quoi. Wóorul. Instant Jokkel yàq na carrière dundu Fass yëpp, yàq na pa waaw, këpp na yalwaanam billaay.
Waaw, mais Baba, kii grand combat bi Siteu bu Ngor ak Dame Junior, ñoom ñaar ñëpp su ma la waxoon baari baari mu ngi leen di nuyu, kan la ci war a gën a nuyu?
Dame Junior baari baari lamb ju neex la. Ah oui. Wala Ibou Afia baari baari et kii wala Ibou Afia ak Dame Junior.
ak ba Mais baari baari nee na moo Ibou Afia dox nañ ko ba sori, mais ci la yàqoo.
Waaw, ci problème mu kase la. Baari gis naa ko tey de. Ku koy jël na nga ko waaje eh.
Dox leen fooy waay.
Gis naa ko tey de.
Booy doxil fooy. Booy doxil fooy. Nga Dame Junior Laurent Ndiago combat la.
Waaw, moom promoteur la, mën na koo tëgg. Mais damaa sedd ji.
Lu la seddal?
Stade bi daa sedd.
Doudou Sané, ban problème ngeen am?
Tey da nga sañ amuñu benn problème.
Sama yëf la.
Waaw, barke El Hadj Malick.
Balaay cant sama yëf.
Doudou Sané amuñu benn problème. Dama doon nettali loo xam ne moom fekkewu ko.
Waaw.
Mu ñëw ne waxuma dëgg, mais nag loolu garaawul. Ah, man garaawul ma ko. Man loolu naruma ci woon tontu sax. Mais kilifa ga ma woo.
Dégg naa encaissé nga ci xaalis.
Wallaahi jëli man waay jëli yow man.
Da ngay liggéey nag. Gars yi xam Sané, est-ce que xam na ni da ngay liggéey?
Toogal foofu. Xamu ko, xam man Doudou Sané dama ko war a fay sax. Tey ngañ seen laa bëggoon, tey tapas naa ngañ seen ba sonn.
Mu bañ.
Waaw, pour mu gën attaqué ma. Man damay liggéey. Mais nag di wax gars yi Bu teraanga yokkoo noonu yokku de.
Waaw, yow sa teraanga daa yokk.
Macha Allah, yàlla yàlla xeb.
Sa noonu Yokk nañ.
Waaw ah.
Mais li ma jaaxal, sa noonu duñu ay mbëru làmb de, parce que yow mbëru làmb yi ñëpp la ñëpp la bëgg, parce que gis naa léegi Siteu bi nga ko téewee, maanaam ku daan ba pare nga ñëw taxaw dégg ko sa téléphone, mu taxaw wax ak yow.
Non,
Kon daa mel ni jox nañ la cër.
Mbëri làmb yi dañoo xam sama gëdd. Dañoo xam sama njëriñ. Gisoo Prince léegi ci kaw. Laal naa ko ay vidéo yi neex dina dugg. Prince Ndiago sama xarit bi. Di ko ñaanal jàmm. Moom mbëri yi amuñu problème yow jili.
Ñan ñoo am problème?
Topp mbëri yi.
Ñooñu nag daa mel ni mënoo jubóog ñoom.
Non, parce que ay saytaane lañ, dañuy jaxase. Waxuma si campagne de. Topp yi ah dooméraam yooyu.
Ko jege.
Ñëpp seen xoon rek moo jot.
Mais maa ngi lay jaajëfal, Bassir Production.
Waaw.
Yaakaar naa ne tey moo nekkoon dugg siyam ci làmb, waaye premier événement, macha Allah, li ñu gis réussir am na. Lan nga koy boo amee loo koy dolli, lan lay doon?
Man Basir, xam nga xaw ma ko. Mi wax ren laa ko xam, mais mi xam moo xaw ma ko en fond. Mais borom xol bu rafet rek mooy dugg yu mel nii di ci génn. Basir tey dafa ndoroon dem en faillite, yàllaa ko dimbali. Jili jigéen du liggéey, day nangu. Koo dégg ku naan, koo dégg mu naan sama ndey daa liggéey, daa xamul li xew. Jili ndeyam nangu na, maanaam ji kii promoteur bi.
Basir.
Ndeyam nangu na. Parce que lii mu dugg nii génn ci nii, ay millions mënoon naa dem te ak a gore. Biñ jàppee Dame Senior dane buñ ko bàyyiwul fii ak làmb ja may naa ko xaalis. Loolu la ko yàlla fay tey. Pourtant gis naa am na yenn nit ñu ma gisoon ñu toog fee commencé ko kaañ naan tey xoolee stade bi ni mel. Léegi ana lu ñuy wax léegi?
Dara.
Yàlla xol lay fay.
Yéene néeg la borom a cay.
Gis nga bu sa xol bu rafetee, bul tiit, bul ragal. Man moo tax du ma tiit, du ma ragal. Bu àndee ak dogalu yàlla fii ma nekk ren, bu déwénee day gën a kawe. Sama xol daa rafet di ji li moom.
Waaw, dëgg la de. Tabe nga moom.
Caaxaan baaxul.
Tabe nga de.
Waaw, mais noonu la àdduna bu solo jëli.
Yal na yàlla yokk sa teraanga.
Allahumma amiin, ñu bokk ñu ñëpp.
Yàlla boole la ak madame.
Yow Sénégalais yi dañoo war a roy ci yow. Parce que sa papa ñaari soxna la am. Nga jubóole leen ci communication ba Sénégalais yëpp bëgg la ci loolu. Man damay ferek seen kër. Sa yaay sax ngay gën a sànni xeer ka sa tante. Mais yeneen gars yi nag dañuy jël seen tante yi def ko ay rival. Tante yi nag samay xarit lañ, pare saa nag dañuy tooñ nag. Ndax Fall Fall tanta ba ko ji ñoon fi yoon. Pare saa yi dañuy tooñ di. Waaye nag na ñëpp dawal coopération rek. Xam ne tante yi nañ koy xoolee yaay yi. Mais yàlla na yàlla dolli jàmm, di la ñaanal jàmm, di nuyu Ousseyn, di nuyu Modou Anta. Ñu bokk jikko rek ñoo mën a ànd.
Mais quatre fantastique bu
gars yi namu nañ ko de, gars yi namu nañ ko de.
Li may xaar mooy soow bi may sénégalais yëpp di réclamer.
Moom la ñuy Nañ ñu xaar ci Tapha Tine.
laa bëgg bàyyi ba soow bi normal. Ñu ñëw ñu xaar ko. Billaay wallaay, dinañ dinañ mokk Dëkk bi.
Nañ ñu xaar ci Tapha Tine Franc. Nañ ñu xaar ci Tapha Tine Franc.
Yëgg ne su taxawal na Alias Balde ak kee.
Thiès.
Waaw. Thiès moom dañuy delluwaat foofu.
Waa Thiès mi moom.
Alias Balde dañu xaar Pikine.
Ak waa koy.
Alias Balde dañu xaar bi.
Alias Balde moom laa soxla biir Pikine.
Biir Pikine. Digg xolu Pikine.
Est-ce que du ñëm tëggee sax ca Dangu?
Quatre fantastique.
Est-ce que du ñëm tëggee sax ca Dangu?
Dinañ dem ci digg bato ba la ñuy taxaw.
Dem seeti Anaconda.
Di biir parcelle, digg terrain ba.
Ji Anaconda ak doomu Dangu.
Dañuy teel a liggéey.
Anaconda ak doomu Dangu.
Franc kañ lay ñibbi si?
Léegi mu ñëw de, day xaar gars yi dem mu nekk fa ak ñoom ay fan ñëw.
Ah.
Ah hey Modou. Hey Modou. Ay li muy waaj.
Lu mu defati?
Ay li muy waaj loolu code la. Ay li muy waaj.
Le roi.
Modou Lo li muy waaj bu sotee.
Kon combat bi du ko préparé fii.
Daa yow bul dugg sooj yooyu. Yàlla ko yàlla dolli jàmm. Côté ko.
Ah, ba côté ko.
Côté ko bala kaar fantastique yi.
Tapha Tine alamu.
Mi ngi fii ci Bawal di waaj. Tapha Tine waaj na poids ji.
Am na ay affaire yoo ma wax ne ma quatre fantastique rek nga ko nar a génn.
Barke alxuraanu karim.
Léegi interview yi ngay def lii yëpp da ngay sóob.
Damay xaanju rek.
Waaw, mais quatre fantastique.
Mais li
ma ba dem fan. Fi Dame Junior jóge.
Waaw, moom duma fa dem.
Wala nga wax ba dem Europe.
Foofu moom waaw.
Wala nga wax ba lan ba Mansour jël la denc la.
Wallaay ndeysaan.
Ñëwal Tëngéej la seet si ñu waay suñu mbër.
Doomu daangu.
Waaw.
Waa ak kan?
Karbala. Ama neex ñëpp. Karbala
Waaw.
Jeex na.
Non, wax nañ dëgg.
Dinañ ñëw.
Ku bokk ci gétt gi naan ci meew. Am na kuy xeeñ gees yéen de.
Am na kuy
Am na kuy xeeñ gees kat, am na kuy xeeñ gees doomi xaaj. Ay pousse leen de, am na kuy xeeñ gees doomi xaaj.
Arrière.
Xale yi ndaw yi toll leen, kan mooy gees yéen?
Wax na dëgg. Booy, wax na dëgg. Booy. Dëgg la booy.
Kaay ndeyam yow, kaay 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 kaay.
Wóor na yàlla moom la. Kàlla waaw booy, baax na, jërëjëf jërëjëf booy, jërëjëf. Gars yi, macha Allah, am na solo bu baax a baax a baax. Léegi léegi ñu ngi ñëwaat xale, jaajëf.
Kenn lu wax foofu yow? Jili. Kenn lan la wax foofu?
Yéen amateurs yi, comme chaque année, le premier.